Inni ujahidul xulum wa bituxaa habdan xadiman wal muhayminu sahidu. Man ci loolu la nekk. Alxuraan mooy sama lépp, sama loxo mokkal na ko, sama xol mokkal ko. Xafistu sikra lay fi yadi wa fi xalbi bilaa xawfin wala ma xaw fi. Te alxuraan tuuti wut de, 114 saar la, 60 isib la, 120 nisfu la, 243 bax la, 480 sumun la, 77 015 araf la, 77 439 baat la, 179 943 masque la, 341 128 tomb la. Ca mi ngi ci dëndëm bi, ay loxo mokkal ko, xolam mokkal ko. Kooku du gone de. Moo tax koo expliqué Sëñ Tuubaa bu la ko delloo ci yow mi ko doon wax la, waaye wala moom miy déglu xolam baaxut. Mais Sëñ Tuubaa koo ko présenté war na ko bëgg, ndax Yàlla rek la bëggoon. Kooku bëgg Sëñ Tuubaa, boo ko joxee ko bëgg Yàlla te bëgg ko, wallaay ak bëggam Yàlla des na. Nga présenté koo xam ne yonent bi rek la bëgg te bëggul Sëñ Tuubaa, ak bëggam Rasulullah des na. Joxal Sëñ Tuubaa koo xam ne alxuraan rek la dund, nga wax ko Sëñ Tuubaa ak alxuraan te mënta bëgg Sëñ Tuubaa, du dëgg, dañ ko tuumaal bëgg alxuraan gi. Waaye ku bëgg Yàlla te Yàlla ñoroon di nga bëgg Sëñ Tuubaa. Moo tax doo dégg mukk ñi Sëñ Tuubaa ñi mu bokkaloon jamono, muy tariixa yi mu fekkoon bokkoon jamono, nga dégg kuñ naan danaan déngat Sëñ Tuubaa ci muy kilifa ak tariixa ba amut. Sëñ Tuubaa mag ñi mu defaroon doo ci dégg kuñ ne moom danaan wax tariixa jàmbur lu ñaaw. Mooy wax naa ko bu yàggul ci benn télé, xanaa xamoo tariixa yi ci réew mi université la. Waaw, élèves élémentaire waral coow li. Parce que ñoom xam nga lu ñu comprendre pour ñoom par loola ca bëgg-bëggu tariixa yi lépp ak bëgg Yàlla la, dañoo bëgg ñëpp ak Yàlla. Loolu taxoon a jug Sëñ Tuubaa, moo taxoon a jug ñeneen. Loolu faaw nit ñi xam ko, xam ne Sëñ Tuubaa Yàlla rek la wooteel ak yonent bi, du leneen. Loo gis mu dolli ko ci nag dajee dolli ko, waaye Sëñ Tuubaa Yàlla rek la bëggoon, ci la nekkoon. Moo tax mu ni alxuraan ji Yàlla daf ma koo saa ba pare, man gi ma ko man da ciy tibb di ci jariñ nit ñi. Nafa anillahu bihi wa bee yanfahu bii wa annani artafihu. Ñu bari ñu ci jariñu ngir sama jëmm. Wax ni la jiitu woon muy téere yi fi njëkkoon, alxuraan da leen a suul bi mu ñëwee, parce que la newoon ci alxuraan ja la Yàlla seen téere la Yàlla jël boole ko ci biir alxuraan. Moo tax alxuraan moom ak téere yëm fi fekkoon ca 103 téere la fi fekk, waaye da leen a wat bi mu ñëwee. Moom la wax ni xaasa kitaabuhu jami ma aftarax fii xayrihi min kutubin min alfarax. La tàqali ko woon ca téere yooyu, alxuraan da ko dajalewaat boole ko, daal di wax nag Yàlla daf ma koo moomale. Waaw, Yàlla daf ma koo moomale. Moom gi mooy suuratu Fatir. Yàlla wax na ci alxuraan dinaa ko defar ba mu rafet, ma doon loo ko ay jaam. Summa awrasna alkitaaba lazina stafayna min ibaadina. Waaye jaam ñu ne da ngaa yaakaar ne jaamu kese la, jaam bu baax a tax. Yow gis nga ku gën a baax Sëñ Tuubaa ci ak bëgg Yàlla. Moo tax Yàlla doon loo ko, mu ni daf ma koo moomale ba pare, daf ma ko jox sax addiya, ba pare sarax na ma ko, ba pare jox ma njëg gi. Li tax mooy daa taxawu alxuraan, te alxuraan Yàlla moom la gën a bëgg ci lim bind. Ndax Yàlla sa salama Sëñ Tuubaa nee na benn arafu alxuraan la gën yonent bi, te yonent bi moo leen mbindeef yi moo ci gën. Xam nga lu tax? Mooy waxi Yàlla la, moo tax mu gën ñëpp. Waxi Yàlla moo foor, ndax Yàlla mooy lépp, moo amal affaire yi. Fii ne adduna bi Yàlla moo ko dominé, moo fent mbir yi. Sëñ Tuubaa bi muy wax Yàlla ak bëgg gi mu ko bëgg, daf ko ni Yàlla mi dominé mbir yi moo ma tere mais bëgg lu dul moom, mënuma bëgg lu dul Yàlla. Man nahaani xubbullahi ni'mal muhayminu xanil mayli xam maxtira wal xaqu aqmanu. Moo tax Sëñ Mbay Jaxat nee na Sëñ Tuubaa ci ndawam ba ni mu nekk mag, loo gis mu am ko rek Yàllaa ko ko tànnal, musul def bànneex. Wa maxtaara say an xayra maxtaara raboo wa muskaana tiflan lam yemmi li hawa. Masxar yi nee na Sëñ Tuubaa bi mu nekkee ndaw lay jaay bànneexam jëndee ko ak njub, dafa juboon, moo tax mu gën ñu bari. Baaxal hawa lil huda lillahi fi shixarihi. Nee na bi mu nekkee mag am na lu dul jeex ci teraanga, wa xaasa fii kibarihi ribhan bila fanadi. Moo tax mu ne Yàlla jox na ma ko, may na ma ko, sarax na ma ko, jox na ma njëg gi ci jënd naa ko ci moom. Malaktu hadiyatan wa sadaxa wa samanan wali yu diimu nafaxa. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ni Yàlla akub yonenteem ñoom ñaar ñoo ànd ni ma gërëm nañu la, jox nañ la ko, ndax liñ bëggoon ku ko taxawu def nga ko. Malakanillahu wal amin xale taslima wal amin. Xoolal fu mu tudd Rasulullah, lu mu gàtt gàtt dina ko ñaanal, lu mu gàtt gàtt da koy dugal ci ñaan.
Fu mu tuddee Seydina Muhammad ci ay bindam, ñaanal Seydina Muhammad.
Lu mu gàtt gàtt da koy ñaanal ci musu ko sàllalu. Boo jàngee jës bu nii la koy woowee, siraatul ilahi, yoonu Yàlla wu jub bi nga xam ne ku bëgg dem ci Yàlla bu jaaree ci àgg fa. Habibul ilahi, xaritu Yàlla nga, yooyu la koy wax. Ay tur yu neex la koy woowee. Zikrul ilahi, ku bëgg a tudd Yàlla ca bëgg ci am njariñ na jaar ci yow.
Samsu sumo si.
Samsu suma si raxasul aussi.
Xayru anisi.
Li law li yaay yooyu lay wax yoon sa salama, ndax wormaal gum ko wormaal, ndax bëgg ko. Moo tax daana wax ni yonent bi bokkul ci mag ñu baax ñi ngeen di dégg. Ñu ne ko tax muy dafa gën, xam nga gën ak baax luy différence bi mooy ventilo ak clim.
Mu ne?
Différence su gën ak baax mooy ventilo ak clim. Xam nga bokkuñu.
Différence su gën ak baax.
Waaw.
Mooy ventilo
ak clim.
Clim mu sedd guy.
Moo ngoog.
Yonent sa sallam daa gën.
Ndeysaan.
Parce que mag ñu baax ñi ci moom la ñu baaxee. Raamal waraa nay la fadlin musrixiina lahu wal fadlu hinda rasulillahi xarraaru. Nee na baax ba nga ca moom. Ki ngay wax mooy kan? Fii ne ñu bari ab dof, xam nga lu ñu ko jàppee? Kuy lekk ñamu mbaam. Déedéet, xam nga dof mooy lan? Ku mel ni Macron yilif France, loolu fi la personnalité bi àdduna yam. Maa yilif France, Sénégal dañ may diglu, pays africain yu bari sama ndigal la ñuy diglu pour door a def. Waaye dafa dof di xas ngeen gi mu def. Sëñ Tuubaa nee na kooku mooy dof bu mag bi. Man sànna anal muntaxa mislul waraa foofu woo xubrun xal boo maanu waraa. Xoolama dof ñi lekk ñamu mbaam ci mbedd yi, ku Yàlla teg nattu la, mais du dof.
Ndeysaan.
Macron mooy dof bu mag bi, yilif France, fi la personnalité bi àdduna yam, ba pare ngay xas ngeen gi mu def. Sëñ Tuubaa nee na waxuma la sax dof, waaye yonent bi ku def sa xel ni am na moroom, nga xam ne waxoo ko ñu dégg ko de, mais danga ko def sa xel, nee doo dugg àjjana.
Déet waay.
Waaw, man sànn annahu yumaasilu rasul fala yafusu inda rabbihi bisol. Yàlla ñu ko Yàlla fayal.
Amiin.
Amiin, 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 amiin.
Macha Allah.
Amiin.
Sëñ Cheikh, gis nga duñu fa yëg temps bi.
Muy noonu moom dama leen bàyyi woon ndax yéen a ngi ci yéen a ngi teg baat bi ci kaw.
Dëgg la.
Ñu ngi waxtaanee lu am solo diggante Serigne Touba ak Alxuraan. Serigne Saliou li nga xam ne dellu na ci muy li nga xamante ne bi moo nekkoon di ko doon wéttali si tukkib géej gi, ni ko Boubacar laaje woon. Waaye tamit laataa muy dem si géej gi ak li nga xam ne fekkoon na ko fii, ñu ko doon taxawee Alxuraan ba ni mu ko doon waxee, ñu koy taaxuraane. Booy bëgg a ñaan soxna sax dañuy xool ndax mokkal nga, waaye nag dañuy teg ci penc ma natt la, takk la ay sër comme ni nga xam ne noonu lañ koy def ak mbër yi ngay bàkkoo. Boo mokkalul ñu naan la seleng lu nga del bind gestu baa nga dëkkee nafar seleng lu nga. Kon loolu dafa fekkoon foofu Alxuraan, muy xool ñi nga xam ne ñoo mokkaloon Alxuraan tey si téere bu tedd bi, mu naan mu leen xamal ne ku bind téere bi indil ma ko, ma jox la lu gën li ngeen di am sa fi nga xam ne moo di taaxuraan ga. Ñooñu kon dañuy bàyyi taaxuraan nga ndax koppar lañ fa daan wut, di ko indil sëñ bi di ko bindil, mu leen di jox lu ëpp lañ daan am. Loolu kon dafa ñëwaat valoriser waat li nga xam te ni bi moo di téere ba. Ni mu ko waxee woon, sëriñ si Abdoulaye da koy wax ne binduma sosuma ab tarixa, damaa ñëw fekk yoon wi yonent bi jaaroon mu fargay. Fargay mooy yoon woo xam ne dafa bëri ay ñax ak garab yeeg yëpp nekk fa, mu gànj ko ba mu leer, wax ne ku bëgg a dem na ñëw, yoon waa ngi nii, yoon woowu mooy yoonu jaayante. Kon loolee la def, daa yeesal rek, waaye suusul lu yees. Waaye Sëriñ Saliou, fi mu xam ne man damay dellu ginnaaw tuuti, ndax bu ñuy wax Sëriñ Tuubaa ak Alxuraan, ñu bëri dañuy jàpp ne ginnaaw bi nga xam ne nekk na Xaadimu Rasuul la, tukkib géej gi la daboog li nga am ne moo di Alxuraan. Waaye nag ak ndawam it, jamono ji nga xam ne mu ngi nekk si daara joo xamante ni bii Maam Mor Anta Sali mi waajuram moo ko nekkoon di jàngale. Waaye ak ndawam tax na jamono jooju ak xerewlu gu mu amoon ak li ñuy wax esprit bu ubbeeku, ñu bëri ci daara ji jamono ji ñuy sàkku sax ñu am bëgg-bëggu sëriñ bi di leen jàngal ko Maam Mor Anta Sali. Kon dafa mel ni bu mu nekkee ci daara ji laataa dara la sóobu ci li nga xam ne mooy téere bu tedd bi.
Jërëjëf, loolu njàngum xam-xam mi la. Waaye baayam daf ko jox ndijaayam sëñ Busoobe, ñu bokk ak baayam yaayam ndey ak baay, mu jàngal ko. Mu yàgg sëñ Busoobe jox ko moom ndijaayam Tafsir Mbàkke Ndumbe. Kooku nag bi sëñ Tuubaa mokkalee bay beqi ba tollu isi bu la taji dana asada naasi xadaawatan, ci la nelaw, mu dellusiwaat ci way juróom, fekk mokkal na Alxuraan ci 10 at la ko mokkal. Bi mu ko mokkale nag 10 ans.
10 ans.
Waaw, ca 7 ans la dal jàng, kon 3 at la ko jàng, waaye mokkal gi yéeme na. Léegi nag baayam buy jàngale Alxuraan, sëñ Tuubaa nee na boo gisee ma xam lu bari mooy sëñ Moor bëggutoon mu jàngal la nga ñëw di ko laajaat, parce que loolu damay wax ni maanaam nit kuy jàng di sàkku xam-xam dangaa war a def sa yitte ci maanaam bu ñu la waxee nga xam ko ba doo laajat laaj lu bari. Sëñ Tuubaa ne damay fexe mokkal ko ngir bu dongee ñëwee man lañ koy laajaat, ma mën leen ko wax. Loolu moo tax li mokkal bari. Léegi nag ñu bari dañuy bëgg di jàng ci moom ndax làmmiñ wu leer wi. Ba pare baayam sëñ Mor Sali, gis nga ñu bari duñ dul bàyyi xel, gisuma ko ko gën a baax. Maay bàyyi sëñ Tuubaa nag fi la personnalité yam. Ok, ndax Cheikh Omar Foutiyou Tall moo demoon Màkkatal Mukarrama am fa 40 ans, ñibbi si Sénégal, dem Mbàkke Bawal, gis sëñ Mor Sali mu toog, mu ne ko santal Yàlla. Mu ne ko ah ci naka? Mu ne ko fépp fu kawar sax sa jëmm ji rek dafa sax laari wurus jëm àjjana, ki war a moom jamono ci war a bàyyi ko. Sëñ Omar xol bi sedd guy, sëñ Tuubaa gane jamono mu di ko jàngal. Kon sëñ Omar moo annoncé ñëw sëñ Tuubaa ca Mbàkke Bawal ci source dikkub Cheikh Omar Fouti bi sëñ Moussa Ka bind, muy source yu leer. Léegi nag sëñ Tuubaa bi mu gane jamono ñu jaarale ko fii mu jaar nii nag fi lay mbokkam jaar. Moo tax Alxuraan du sëñ Tuubaa ko dugal ci askanu Mbàkke de, barke la dolli ci askanu Mbàkke, mais daa fekk ay maamam di man Alxuraan ak i baayam.
Waaw, pour dëggal li nga wax, yaa ngi naan Mor Gang fa woon.
Ok, ma nga Mi ngi noonu, waaw.
Boobu ganesul àdduna.
Léegi nag bi muy góorgóorlu moom ci daara ji di jàngale, baayam moo def farlu gi tax Sëñ Tuubaa am xam-xam. Bi mu nekkee Pataar Njaañ, ñëpp mën nañu génn, dongo yi di kafakaree ak a fo, mais baayam du bëgg mu génn, daf ko dugal ci néeg bi nga jàng say leçon. Sëñ Tuubaa ne bu may jàngal sax ma ne ko leçon bi doy na, danaa ma nañ continuer, damaa bëgg nga bari xam-xam. Ba bis léegi mu am ay gan, ñu ko toogal ci néeg bi bul génn, muy jàng. Sëñ Tuubaa nee na sama xel jaxasoo tuuti, ma xalaat ni ndax sama baay du daf maa bañ, ñëpp ne ci biti, mu ni ma toogal ci biir may jàng rek, man rek lay bàyyi ci néeg bi. Nee na waaye Yàllaa ma tontul, lisaanu xaal moo ñëw, ndax maam Thierno Ibrahima Sow mi ñu tuddee borom Daarul Muxti ma nga dëkkan Magaama ca côté Fuuta, moo ñëw sees sëñ Mor Sali Patar, mu koy gunge nag, daal di wax mbooloo mi dem leen xaar leen ma ca biti ma waxtaan ak sëñ Ibrahima. Mbooloo mi dem, mu ne ko gis nga néeg bi, mu ne ko ki ma gën a bëgg ci sama njaboot fii la nekk ci biir néeg bi, dama bëgg nga àgg suuf ñaanal la ma ko Yàlla mu barkeel, ndax xam naa ni ba léegi mbooloo dina ko topp, dama bëgg mu jariñ ñëpp. Mu àgg suuf daal di koy ñaanal. Sëñ Tuubaa ne loolu laa dégg sama nopp, ma ni sama baay nekk ba ñu ma Yàlla man lay waxal ci wax ji. Moo góorgóorlu nag gën a farluwaat ci njàng mi. Baayam nee na bu koy jàngal du bëgg mu bàyyi. Sëñ bi bari xam-xam lool, dem ba baayam buy tukki moom lay àndal. Benn bis nag muy tukki dëkk bu ñuy wax Pataar Njaañ, ba dëkk bu ñuy wax Saam Saar bokk, dafa seeti ku ñuy wax sëñ Mor Batoor Saar. Tukki bi yëpp nag da koy yóbbaale ndax bëggul mu tardé leçon. Buñ demee ci benn jataay mu jàngal ko, sëñ Tuubaa dafa bari ay teggin nag, mu dem toog ci benn garab fa lay toog di jàngaat li ko baayam jàngal, waaye du bëgg a toog ci biir mbooloo mi. Mooy ñaari mag yi waxtaan gone waru ko fekke, noonu la koy misaale. Waaye ñoom baayam yooyu sax moo leen mag, parce que baayam yeeg nijaayam ñëpp ci moom la ñu jëbbalu. Li mu am gisuma gisu ko am. Say doomi bàjjan yaay seen sëriñ, say sët amul ku la ci maame, kenn sa benn doomu nijaay du la kale, say mag yaay seen sëriñ, say rakki baay yaay seen sëriñ. Sëñ Ibrahima Mbàkke Kajoor bi muy jébbalu xam nga lu mu wax? Dañu ko ki lay bind lettre mi ngi tudd Ibrahima Mbàkke, bokk ci askanu gor, maam maaram di sama maam, maag sa baay ñu bokk baay, bala ay saa ñu jur caatum maam maaram, sa baay ma jàngal alxuraan, jàngal ma xam-xam, ba pare ànd ak man kokki cem maam ma sàmmante ceeba ñu ñaan fa wirdu xaadir, ma yor ko di ko doxal. Waaye sunu doom daa gën a jamono gën ñu ragal Yàlla, lu ma jàppoon bàyyi naa ko topp ci yow. Walaay ku sa baay gëme nii, ku la gëmul du la saf. Koo xam ne moo topp ci sa baay ba pare ragal Yàlla lool. Bàyyi Sëñ Tuubaa ci bi muy génn àddina ci wirdu xaadir la yoroon. Moo tax Sëñ Tuubaa fu lu baax nekk ma nga fa. Gis nga, xam nga lu am solo imam? Baax.
Baax ma am solo.
Kum neex mën ngaa doon tijaan, kum neex doonal xaadir, kum neex doonal laayeen, mais baax a am solo. Baax a fi indi woon Sëñ Tuubaa, baax a fi indi woon Alaaji Malik, baax a taxoon Limaam Laay di woote. Kenn ku ne koo gis rek bëgg nit ñi baax a tax mu woote. Waaye ñëpp mënuñoo doon murid tey tey, ñëpp duñ doon tijaan tey tey, ñëpp duñ nekk ay laayeen tey tey. Ku ne day am fu la Yàlla booleel, te Yàlla dafa mat, te bu jëlee lépp def ko ci génn kër day.